Azim. Mbokki jamaatu Ansaarul Fayda, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen masawu coono, di am mettit ak naqar boo xam ne fu ko waay natt rek romb na ko ci kii nga xam ne mooy Moustapha Diakhaté. Damay wax ne tey dinaa utiliser baat yoo xam ne kenn mosut koo dégg ci samay raddu, te li waral ma koy utiliser mooy ñàkkee gim ñàkkee teggin ci kaw Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax man su ma doon tontu Moustapha Diakhaté, dama koy wax ne ko: yow doomu xaraam nga, sa yaay doomu xaraam la, sa baay doomu xaraam la. Nekk doomu xaraam rawut ngay oote na ab julit nga ba noppi ngay taxaw di wax ne bàyyi Yonent bi ak yaay Yonent bi kenn xamut leen, di leen suufeel, di wan ne sa baay ak sa yaay ñoo gën Yonent, ñoo gën bàyyi Yonent bi, ñoo gën yaay Yonent bi. Loolu ab doomu xaraam dong moo koy wax. Te itam lii, képp koo xam ne ab julit nga, nga dégg ko te naqadiwut la, billaahi wallahi talaahi, sa julit wérut. Ndax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, képp ku xas Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, xas na Yàlla. Ku xas Yàlla nag, yaakaar naa ne kooku deseelatu dara julit ñi. Julit ñépp a war a mànkoo, ndax lii mu wax tey, maa ngi gën ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam même xas ne bu ko waxoon tey ci benn sëriñ ci sëriñi réew mi, aduna bi tàkk. Bu ko waxoon tey, xam nga dot doomu xaraam rawut, dot doomi xaraam rawut. Yaa ngi ci réew mi, ay sëriñ a ngi ci réew mi, ñemewoo cee tudd waajur kenn, ndax boo ko tuddee ñu fekk la fa def la lu bon. Nga toog ci kaw télé di layal benn jigéen. Lii moo tax man manoon mbiri Ousmane Sonko yi man duma ci wax, ndax li tax mooy danga ci dem ba dugg ci loo xam ne mën na laa jural ëllëg tooxi doona. Ndax mbir moo xam ne xew na, yaakaar naa ne képp koo xam ne ab julit nga, ngay bëggee Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yow waroo taxaw di wax. Ma dégg mu ne Sénégal liñ xam ci jigéen mooy tëddee rek lañ xam ak liggéey ko. Kanaa loolu sa baayee ko xam? Kanaa sa baay moo xam ci jigéen ak tëddee rek? Kanaa sa yaay lañ daan jël di tëddee rek? Waaye Sénégal kay, mag ñu baax ñi fi nekk, seen yaay yi doon jigéen ñu baax, seen waajur yi doon ñu baax. Soo taxadee di wax ne Sénégal liñ xam ci jigéen mooy tëddee ko rek, loolu sax nga ne ñuy lay naan maanaam nit ki dafa war a topp jëkkëram. Yow yaay doomi xaraam, Moustapha Diakhaté, yow yaay doomi xaraam piir, yaay doomi xaraam. Te itam li réew mi yépp a war a dal ci sa kaw, wan la ne doomi xaraam nga, sa baay doomi xaraam la, sa yaay doomi xaraam la. Ndax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngay takkalanteeg sa bopp. Yow yaay kan? Yow yaay kan? Waxu ab jigéen boo xam ne yëkkati ab waxam wax ko, yow même bu fekkee da ngaa kontoor tey ki kiñ tuumaal wax ji, mais yemal ci moom. Bu fekkee da ngaa contre borom wax ji, yemal ci moom. Mais lan moo tax ngay taxaw di tudd Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci plateau bu ñu la dalal? Yow ak ki la dalal ci télé bi ak télé boobu yépp dañoo yabaate. Waaw, dañoo yabaate, parce que Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngeen jël di ko foyee, ngeen war a bàyyi. Yonent bi salaatu wasalaam du seen morom, du seen moromi bàyyi. Gis nga diine ji, yow bu fekk yow sa jullit wérut, xaw ma sa baay jullit la am du wut jullit, waaye yow moom doo jullit, parce que ab jullit bu xeeb Yonent bi alayhi salaatu wasalaam du wut jullit. Képp ku ŋàññi Yonent bi salaatu wasalaam doo jullit. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ci hadis ne kenn ci yéen du am ngën Yàlla ndara moom maa ko gënal boppam, ndara bu man yenentu maa ko gënal boppam, maa ko gënal alalam, maa ko gënal njabootam. Seydina Omar ibnu Xattaab mi nga xam ne moo la gën, gën sa baay, gën sa ndey, Seydina Omar dem andi alalam yëpp joxe, ñëw na ko: yenentu nag sama bopp moom dëgg dëgg gënaloo ma ko. Yenentu bi ne ko: hattal aana yaa Omar, ba léegi yow Omar àggagoo ci yegguwaay bi. Seydina Omar delluwaat tuuti, dikkaat na ko: yenentu, yaa ma gënal sama alal, yaa ma gënal sama doom, yaa ma gënal sama ndey ak sama baay, yaa ma gënal sama bopp. Yenentu bi ne ko: al aana yaa Omar, yow Moustapha Diakhaté, doomi xaraam joo xam ne kenn xamut la, ngay taxaw naan Yonent bi alayhi salaatu wasalaam maa gën baayam, di ko waxee fii ci réewum Sénégal, ñëpp taxaw di la seetaan. Lii nag moo jar mars, lii moo jar ñëw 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 yow ray la, lii moo jar ñëw tëj sa kër, lii moo ko jar. Parce que lii nga wax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko méngaleeg sa ndey ak sa baay, yow ku xam sa ndey, yow nañ laajte ne ku xam ndey Moustapha Diakhaté na ko wax ci réew mi, kenn xamul sa ndey. Nañ laajte ku xam baay Moustapha Diakhaté na ko wax, kenn xamul sa baay, kenn xamul sa baay. Baay Yonent bi boo ko laajte ñépp ko xam. Kuy ab julit xam nga ne Abdullahi mooy baay Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kuy ab julit xam nga ne Aminata mooy yaay Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yow doomu xaraam ji, ku xam sa baay, ku xam sa baay laa wax. Yow laajteel ci télé bi nag kan mooy sama baay, ndax dana am koo xam. Laajteel ci télé bi kan mooy sa ndey, ndax dana am koo xam. Ba nga taxaw di wax ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yow sa baay moo gën baayam, sa yaay moo gën yaayam.
Xam nga ne loolu ay fen yu tooy xepp la. Yonent bi alayhi salaatu salaam de, li borom Hamsiya waxoon: lam yasal fi damaa'iril kawni tuxtaaru laka ummaatun wa abaa'u. Yàlla mosta dëñ di tànnal yonent bi ndey yu baax ak baay yu baax ba mu yegg ci Abdullahi. Bi mu yegsee ci Abdullahi, mu nekk ab waxambaane ci 20 at wala 18 at, di dox ci mbedd yi. Jigéen ñi naan ko: "Kaay nga sëy ak man, ma jox la 100 gëlëm yañ la jotee woon." Moo doon wax ne: amal araamu fal mawtu duunuhu wal illu laa illu fastabiinuhu yaamil kiraamu irduhu wa diinuhu fa kayfa bi amri alladi tabtaqiinuhu. Dégg nga, loola bu doon sa baay du ko wax, bu doon sa baay du ko wax laa wax. Moustapha Diakhaté, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Abdoulaye baayam moo waxoon ne: amal araamu, def lu haraam, fal mawtu duunuhu, dee ama ko gënal, wal illu laa illu fastabiinuhu, li dagan feeg daganut man du ma def loolu. Mu teg ci na sax ni yaamil kiraamu erduhu wa diinahu, maanaam nit koo xam ne dafa am tedd nga, nit ku baax dafay sàmm deram, sàmm diinaam. Kon soo taxawee yow di wax ne bàyyi yonent bi sa bàyyee ko gën, wala nga taxaw ne yaay yonent bi sa bàyyee ko gën, dañ lay wax ne la ful camp lañ lay wax, ful camp lañ lay wax. Sa baay du dara, sa yaay du dara. Te itam bu fekkee ne am njàmbaar te nga xam yow boo koy waxee, am na kilifa yu fi nekk, tuddal na yow say waajur ñoo gën say waajur. Boo leen waxee tey ñu def la ngay niw. Sénégal nag diina moo fi amatul benn valeur, parce que amatul benn valeur, parce que nit ñi fonkatuñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, desal nañ gannaaw alquran, desal nañ gannaaw nit ñu baax ñi. Foo leen fekk ñu ngay xeex, di toj, di xuloo ko, yàq ay marché ki def ay nangam. Kenn ci ñoom lañ tooñ ci mbiri àdduna, waaye mbiri Yàlla kenn du wax. Waaye yow bu fekkoon ne tey yaa ngi woon ci réew mu ñuy attee, tey dañ lay rendi yow, dañ lay rendi, ndax ku la gën a do doomi xaraam xamut ci réew mi. Maa la ko wax nag, man Cheikh Mahamadul Habib Ndiaye al Kaymoor yi, maa la wax loolu. Yow Moustapha Diakhaté, doomi xaraam piir nga, do doomi xaraam rawut kuy oote boppam ne julit la, ñu tuddee la Moustapha. Yow doo Moustapha, yow doo Moustapha, yow doo Moustapha, yow Moustapha lañ la war a tuddee. Yow ku suufe nga, parce que suufe rawut ponkal mu yem ne yow di mag, yor sa njaboot, sa njaboot yépp la waroon a mere, sa njaboot yépp la waroon a xalak. Waaw, sa njaboot dañ la waroon a bàyyi ber la, génne la, bu fekkee ay julit lañ comme yow. Doomi haram, yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngay tëkkaleeg sa baay ak sa ndey. Kan moo xam sa baay? Ku xam sa yaay? Ku xam sa baay, ku xam sa yaay. Yal na Yàlla xalak la ci barke yonent bi alayhi salaatu. Boo tuubut, yal na la Yàlla xalak. Soo tuubee nag, yal na la Yàlla jégal, ndax wa man taaba taaba laa alayhi. Waaye boo tuubut, yal na la Yàlla xalak, ndax taxaw ci digg télé, ñëpp di la seetaan, ngay suufeel yonent bi alayhi salaatu wasalaam, rawut ngay suufeel baayam ak yaayam. Te loolu lii sax état daf cee waroon a wax. Wax ji yow ñu ngi wax porte plainte, waaye yow dañ laa war a tëj yow sa giir gi dund yow. Waaw, doomi haram.